Leen di nuyu, di yëkkati sunu kàddu ci tur sunu jëwriñ Cheikh Habibullah moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam ak mbooleem waa Touba ca kanam gépp. Di fam nuyoo boobu di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, mu jàllaleel nu ko ci sunu kilifa gu baax di sunu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi. Nu di ko siyaare te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba mbooleem lim naalal lislaam, naalal ko yoon wi, mu àggale ko na mu ko bëggee te ànd kook moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ko sant bu baax a baax moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ab taxawaayam ak jàppam ak yëgam ci Touba ca kanam. Damay wax ne mbooloo mi fu mu agsi rek, Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko fi agsil, te loolu taxawaay boobu jiitu na muy toog jataayu sëriñ bi. Naka jekk it kàddu yam ñu waxoon bañ koy sos dem ca moom ba fi ne nii, saa yuñ ko gisee loolu rek lay feddali. Saa suñ waxee danaan dara bettuma ci, ndax ba ngeen ñëwee wax ma ko rek laa daal di am yaakaar ci ne lii fa ngeen bëgg mu àgg fa dana fa àgg ba weesu ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, di sant mbooleem nag ñi nga xam ne teew nañ, wuy si nañ daje bii te Yàlla rek tax, ak bëgg alxuraan ak bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek mooy jataay bi. Waaye ñuy sant bu baax ak a jaajëfal Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mii ci turu Sëriñ Habibu ak ci turu mboolem waa Touba ci kanam gépp, ci ab taxawaayam ak yitteem ak jàppam ak jàppale waa Touba ca kanam ci lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi. Te Yàlla dogal sëriñ bi yëkkati liggéey bi teg ko ci loxoom, jiital ko ci ay kilifaam yépp, jiital ko def ko muy jëwriñu liggéey bi. Moom it alhamdulillahi rabbil alamin mu taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ne mate na ko sëkk. Ñëpp it kuy seere te seere dëgg te Yàlla tax rek, da nga xam ne taxawaay bi nga xam ne taxawe na ko matale ne liñ ko dénk. Waaye nag nun waa Touba ca kanam dañ ko ameelu cant ci mboolem liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi, ndax lu ci ñëw danañu ci jàppale, danañ ci xalaat, danañu ci jàppale ci jëf, danañu ci jàppale ci wan aw yoon woo xam ne nii buñ ca jaaree lañ ci bëgg danañ ko ci am. Ndaje mi it ku ne xam na ne xat na lool ci moom, ndax ku ne xam na ne ittey màggal gi taxaw na te lépp ci loxoom la nekk. Waaye teewut ba ma ko waxee ne ko danoo bëgg nga teewee ko, def ne ma waaw, bu soobee Yàlla loolu kay nu ngeen ko bëgg dinaa ko ni defee. Bi ma ko jotee téléphone di ko fàttali naan ko kon ndaje ma suba la bu waxtu dana ma loolu moom fàttewu ma ko, ba ma ko waxee laa ko jàppoon. Su waxtu wa jotee sax jëwul nga may woo dama ko fàttali, ndax du ma ko fàtte. Bi waxtu wi jotee moom ci boppam moo ma njëkk a woo sax ne ma ndax manees naa agsi. Kon loolu itte ak yëg mënu ko weesu. Nit nag luñ ko defal ci ak yitte ak yëg, moom mañ ko defal war na ko wax ba ñëpp dégg ko. Te sëñ Basiru wax dëgg yëg nanu, jàpp nanu, jàppale nanu ci liggéey bi. Te nun dañoo amul lu dul Sëñ Tuubaa, amul lu dul liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne sun borom def na ci coobareem ñu nekk ci di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon képp ku ñu ci jàppale rek, ñu ameel nañ la ak cant, ameel nañ la ngërëm, jàppale nañ ci bu baax. Ba ci dolli ko muy saal bii ñu koy defee, nga xam ne day doog a noppi, ñu koy doog a ubbi, nga xam ne dafa mel ni sëñ bi bi ñëwee lémm ko ci alxames ji, ci dimanche ci topp lañ ko ubbi. Keroog bi ma ko waxee dafa ma ne ndaje mi buñ ci àggee mën ngeen ko faa defee na ngeen ko bëggee, waaye bu mu yem sax ca ndaje moom, mépp ndaje mu Touba ci kanam amati rek saal baa ngoog mën ngeen ko faa defee. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu rëy la ci noonu waa Touba ci kanam ñi mu ko defal. Kon Cheikh Mouhamadoul Bachir, na nga xam ne ci turu Sëriñ Habibu ak ci turu Touba ci kanam gépp ñi ngi lay sant bu baax a baax, te di la gërëm, te di la jaajëfal, te di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay lool, may la fan wu gudd wu ànd ak wér, ngërëmu Sëñ Touba li nga xam ne moom nga ciy sàkku Yàlla na nga ci dajeek moom te am ci lu ko kawe ci barke Sëñ Touba. Nun de wax dëgg Yàlla xëy na mën na noo seere ci yow, mën nañoo bañ a mat seere ci yow ndax suñu diggante, waaye lin ma xam te Yàlla rek tax na di ko wax de mooy xam nañ ne lu du Sëñ Touba itteelu la, te lu mën a taxaw lu du Sëñ Touba, bu Sëñ Touba ittey Sëñ Touba taxawee gisatoo loola. Amoo soxla ci lenn lu dul ittey sëñ bi, amoo soxla ci leen lu dul yoonu sëñ bi, amoo soxla leen lu dul luy sagal yoon wi ak lu koy jëmale kanam. Loolu moom mat naa ci seere bu baax a baax, ndax xam naa ci lu bare bare loo xam ne du lu ma mën a wax, te it du lu yees, lu yàgg la. Kon liggéey bi nga xam ne dénk nañ la ko, yaa ngi koy rafetal, Yàlla na yàgg lool. Sëñ Tuubaa mi nga ci liggéeyal Yàlla na la ko nangul. Bépp pakk bu ci nekk sa kanam Yàlla Sëñ Tuubaa dox sa digg pakk ba doo àgg ci pakk ba. Yàlla bu la ci benn fëkk féel ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax jëf nit ki boo ko jëfalee bu xolam seddee war na laa sant. Te wax dëgg Yàlla jëfal nga nu, yëg nga nu ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, jàppale nga ñu, ndax am na nu mu doon demee Yombal gi nga xam ne yombal nga ak jàppandal ni mënoon naa xaw a jafe ci nun, waaye bépp liggéey bu mu doon rek yaa ngi ñu koy ànd ak ñun di ñu ci gunge. Kon cant gi moom faaw nu yëkkati ko ba ñëpp xam ne sant nañ la bu baax a baax. Jàpp gi ak jàppale gi daal mënu fee raw. Liggéey bi nga xam ne ñi dénk nañ la ko ci yoon wi it nga koy taxawee ci waxtu wu ne day ci Touba ci kanam, waaye wet wet yëpp noonu nga ciy taxawee ci lu jëm ci yoon wi. Kenn ku ne xam ne bàyyi nga sa lépp, sa guddeeg sa bëccëg yëpp jox nga ko sëñ Touba di ko liggéeyal ci yoonam wi. Loolu nag yàlla na yàgg lool Mbàkke ci barke sëñ Touba, ba fépp foo bëgg a àgg ak bëgg ko fa àggal rek yàlla na ko weesu ci barke sëñ Touba. Gannaaw loolu nag faaw ñu beral sant ñi nga xam ne ñoo fi wuy si ñëpp, bàyyi wuñu kenn, góor jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ci jiital nag ñi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bii di waa Lajnatul Hilmiyya wa Saqaafiya bi nga xam ne ci ñoo njiitul sëñ Sohaybu bu Ridwaan Ndooy ak sëñ Fallu Buso ak ñi ñu ko àndal. Jàmbaar lañ lool, taxawal nañ lii doon ci dox ba agsi ci bisub tey bii ñu koy tëj. Waaye ñu def ci itte lool, def ci pësséef, def daje yiñ ci daje yëpp, daje bu ci ne jox nañ ko itte jëm laaj, jox ko lam laaj. Ñi nga xam ne ñoom lañ doon tàggatit def nañ ci itte lam laaj lépp ñu def ko. Kon ameel nañ leen ak cant ñoom itam, di ko wax ci turu sëñ Habibu, di xam ne ñoom waa Lajna bi day ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Touba ci kanam gépp sant nañ leen. Waaye ñi nga xam ne tam ñoo ñëwoon di leen jàppale di jàngal gone yi, ñooñu itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Mboolem sëñ daara yi nga xam ne itam biñ ko yëgee ñëw nañ ànd ko ak ñoom, ñëw ñoom itam lañ doon def ci ñoom ñu wan ñu gën ne ñoo ñu ko gën a bëgg, ñëw taxaw kenn ku nekk lam laaj lépp nga jox ko ko, ñoom ñëpp ameel nañ leen sant. Kon suñ xol sedd na guyu nun waa Touba ci kanam gépp, suñ yaakaar itam dëgër na ci ne liggéey bi gëm nañ ne jàpp nañ ne rafet nañ njort ci ne sëriñ bi nangu na ko, ndax sëñ moom léppam alxuraan la. Dadaa wax ne képp koo xam ne boo xëyoon xëyal ma tool, boo xëyee xëyal ma ci alxuraan. Am na koo xam ne ba mu ko waxee daf ko ne woon kon Mbàkke man dama bëgg féete ci daara ji di jàngale. Sëñ bi ne ko xëy ci alxuraan tegtali wut féete ci daara ji jàng, boo mënee dimbale ñi ci daara ji bañ mën faa jàngale it yaa ku cee xëy yéen a yem. Kon Touba ci kanam alhamdulilah rabbil alamin li ñu doon def mel na ne ñu ngi doon xëy ci toolu sëñ Touba. Loolu nag xam nañ ne liggéeyaluñ sëñ Touba lu ko gënal wala lu ko ëpp, lu ko ëppal alxuraan. Kon képp koo xam ne jàpp nga ci, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal ci turu Touba ci kanam gépp. Li nga xam ne itam yéen a ngi ko doon jox, tàmbale ko sëñ Habibu ak nun ñii, muy shahada yooyu wala muy diplôme nuñ ko mën a tudde, dañ koy jàppe ak laxasaay guñ ñu jox ngir soññ ñu ci liggéey bi rek. Dañ koo fas yéene jàppe ak laxasaay, ab soññee képp lañ ko jàppe. Li sëñ bi, li ñuy sëñ Basiru mi ñu ko doon joxe, ñaan gi mu nu ci ñaanal ne yàlla na doon seen seere seen digg sëñ Tuubaa bu ëllëgee, ñuy wax amin te di ko ñaanal, di ko ñaanal képp kuñ ko jox itam mu doon sa seere sa digg sëñ Tuubaa. Ba ci moom mi nga xam ne jox nañ ko moom itam, képp xam ne mën naa doon seereem ci diggante liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa, waaye noonu mu ko ñaanee ñaan gi yàlla na ko yàlla nangu te boole nu ko. Kon kàddu yi cant rek lay doon, du mën a gudd ndax jataay bi ni mu yàgg sëñ Basiru ni ma ko waxee ay ittee nga ko fay nikk. Kon dama ko doon ubbil rek, daanaka mën na maa wax loolu ak dalal ko ak sant mbooloo mi fi wuy si ñëpp ak ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp, ba ci ñi nga xam ne ñooy ñi ñu jàkkaar lool di waa presse bi, journaliste yi nga xam ne ñoo koy jël si, ñoom ñëpp daal ñi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal liggéey bi sëñ Tuubaa, li sëñ Tuubaa diggee woon ci képp ku koy liggéeyal daal mu fayal la ko, yàlla na nu fayal loola, ñun ñëpp nu bokk jariñoo. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu ñëpp, asalaam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi xalaqa al insan wa allamahu al bayan. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin safwati bani Adnan wa ala alihi wa sahbihi ahli al ihsan. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati al xalaf faxri diin wal watan mawlana al abdi al xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk julli ji tedd yi fi teew, bokk taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem naal yu rëy yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom mooy ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Mu yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu yi cant ak ngërëm jëmee ko ci waa daaira Touba ca kanam, ci jëwriñ ji Sëriñ Abibu Mbàkke Cheikh Mouhamadul Fadil. Li ma ko seereloon rek keroog bi ñuy tàmbali liggéeyu dëkk bi, loolu rek mooy li ma ci seerewaat, ndax loolu rek mooy liñ xam ci moom: yitte, pëseef, taxawaay Bëgg Serigne Touba ak jël léppam jox ko sëñ bi te boolewu ci dara. Kon nag liggéey bi nga xam ne moo nekk seen jëwriñ ci kanam, ñu ngi koy ñaanal ci barkeb sëriñ bi ni ko ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di seereele, suñ boroom gën koo dolli kattan, tëbb ko wér, ba fa mu bëgg yóbbu liggéey ba mu àgg fa mboolem ñu ngi ko seqal ñëpp. Bu ñu tuddee sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom sëriñ Habibu, ñëpp xam nañ lim doon ci ñun, ndax dama ko daa tooñ naa ko yaay walidul xadra bu yàgg yàgg na loolu, ëpp na 20 at, ndax moom mii suñ digg ak moom ëpp na 30 at. 30 at na ko génne ci suñu dund la ci des bariwut. Kon loolu mu wax rek ñu itam mën nañ koo seere, waaye moom itam li ma mas a xam ci moom mooy bokk na ci sëriñ bi te mas def lu naqari Yàlla, te loolu yombut. Te ku bëgg Sëriñ Tuubaa la itam, ba ko xamee ba nag ni mosuma xam lu sopp ci moom, loolu da ko doon ci waajuram. Kon moom itam seen taxawaay bii ni mu ànd ak Cheikh moo Sëriñ Abibu, te suñ borom boole leen ba seen tur wi sax duggante ci biir, loolu tànn Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax somb yu rëy yi ngeen somb ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, te sëñ bi dëkk bi rek ko itteeloon. Yal na leen ci gën a gindi, defal leen ci tawféex ba fa ngeen ko bëgg a yóbbu, nee na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha daa seerele yaakaar ji mu am ci liggéey bi, yàlla na fa àgg. Mboolem ñi ci dugal seen alal ak ñi ko ànd ak yéen ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal le Serigne Touba daali woon ci waq di hawaaij allasina daamoo fii xidmati wa hab lahum maaram, yàlla ngeen tàbbi ci biir. Bi may ñëw nag, Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi ma bo jox ndigal mu ànd ak Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy maire dëkk bi. Loolu nag Serigne bi bu ngeen gisee mu def ko ab junju la ci jullu, mooy xam ne liggéey bi lenn la, li maire bi yor ak li daayira Touba ci kanam yor lépp alalama, moo tax mu bëgg liggéey lépp gën a nosu, gën a nekk wenn say ngir fañ jëm ak bëgg fa àggal dëkk bu mu àgg fa. Kon ñi ngi nuyu bokk taalibe bi fi teew yépp, di leen ñaanalaat ci yitte jure ji ngeen xam ne da ngeen di dàkk rek lu ngeen yaakaar bëggu Serigne Touba la ngeen njëkkante. Kon la Serigne bi daa wax saabixu ila magfirati min rabbikum ak shari'u, loolu Serigne Touba néew na fu mu tàggoog nit ñi te waxu ko. Kon na ngeen xam ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, yéen nag ci loolu ngeen nekk, te mooy lépp lu ngeen gis muy lu baax rek ngeen fexe ba kenn bañ leen caa jiitu. Kon nag yoon wi ngeen dëgmal te jëm ci sëriñ bi, yàlla ngeen ci àgg, te gëm naa ne da ngeen ci àgg, ndax la li ñuy wax la fudda fuuka, am na loo xam ne boo ko waxee da ngay catu nit, waaye yoon wi ngeen tegu gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa mooy teg loxo ci yéen, ndax kat laa taqnatu min rahmatillah. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne la ta'munu makaa'ida shaytaani qabla firaaqi ruuhi wal abdaani, bu leen naagu mukk ci pexe seytaane, waaye nag inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, moo dalal suñum xel ci yéen, moo tax ñu gëm ne sëriñ bi dana ko womat ba àgg. Kon ñi ngi rafetlu jotaay bi, rawat na fii ngeen ko jëmee muy ci alxuraan. Te Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne pàggutee fa mooy alxuraan, ndax nee na ba ma xamee ne moo bàyyi ko ci yàlla jëmaat ci moom te jaarut fenn, moo tax ma def ko muy sama pàgguteef. Kon képp kuy dàkk Serigne Touba te dàkkee ko ci alxuraan, na la wóor ne dàkk nga ko. Màggalu Touba gii ñuy wax kat, ba mu ko njëkkee woote wala ci taarix ni ñu ko xamee, gàtt ba mu ci njëkk rey, ba mu noppee dane nañ ko séddale sama waa kër, ñu jaawale ko jox ko bokk yi ko yi gënoon a jege. Ba ko sëriñ bi déggee daa wax ne waa daari kaam yi ñoo ma tax wax, fu ngeen déggee ma ne sama ñooñ, sama waa kër yi ñoo ma tax wax, waa daari kaam yi ji ngeen di déggee. Kon Sëriñ Touba diggam ak alxuraan wax naa ko fii démb ci ndajem daayiratu Rawdu Rayaahiin, li Sëriñ Touba wax ne mallakanil xuraanu tam lii kan yadoom, li ko firndeel bari na. Dëkk bii li fay mokkal ci alxuraan amul fenn ci àdduna, fenn fenn foo ko mën a wax. Kon loolu misaal mu gàtt la ci ne suñ borom may na ko alxuraan. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi leen yàlla defalee tawfeex ngeen jug di dàkk sëriñ bi, di soññ ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci wàllu alxuraan ñi ngir Ñu gën a góorgóorlu, ndax ñi ne ci àdduna kat ñi ngi koy def, kon yéen kenn wër leen caa jiitu, ngir xam ne yaa bani aadama xusoo siinatakum inda kulli masjidin. Kon ki nekk ci lu baax it di jàngale alxuraan war naa fexe ba waris naa fexe ba góorgóorlu ba ñoom ku leen gis leen ñee. Waaye ni àdduna doxe kat, ku leen gis yërëm leen, loolu kat nit ñi war ñoo ci war a xoolaat seen bopp. Jéego bi ngeen def tàmbali ko nag, aw yoon la wu jëm ci loolu. Kon nag yàlla na yàgg te Sëriñ Tuubaa gën leen ci dimbale. Di santaat Yàlla bu baax nag, di yéemaat Sëriñ Tuubaa, ndax fi ñu toog di waxtaan tey barabu histoire la, ndax ñi ngi ci Daarul Manaan. Daarul Manaan bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ci géej gi war a dem Murtani ngir mottali ji ab liggéeyam, ba mu wàccee Daaru Salaam fii la ñëw sancale woon ko ak Cheikh Ibrahima Fati jëwriñam ja. Xam ngeen la ca xewoon ci histoire, bañ kalaamee sëriñ bi ak tubaab bi wax ne day dajale ay jihaad, te fekk lal yi nga xam ne Cheikh Ibra moo ko jënd doon Sëriñ Tuubaa andi ko, ñu wax tubaab yi di leen ay ngànnaay yi ci nekk, ba ñëw di wisit ci kër gi Daaru Manaan gi la woon. Kon nag bu Yàlla defaatee tawféex bañ jublu màggal Tuubaa, muy bis ba nga xam ne ci la fi Sëriñ Tuubaa njëkkoon a bàyyi ko, ñu ñëwaat fekk fi saal bu toll nii ca benn taalibu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Cheikh Issa Diène, di Sëriñ Sidi Diène, tabax ko moo ko mbooloom, waris na ci yéemaat mbirum Sëriñ Tuubaa yi ca kanam rek la jëm. Kon nañ suñu xel dal te dolli suñ pëstéef ak suñ yaqin suñ digg ak Sëriñ Tuubaa, ngir xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa li ñu ci war mooy dëggal ak pëstéef ak bañ a rax sëñ bi ak bañ koo jaawale, waaye la ci lépp ci loxol Sëriñ Tuubaa la def. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kat waxoon na ne liggéey Sëriñ Tuubaa yomb na, ndax day féetewoo coono bàyyee la sag ba. Kon war nañu góorgóorlu bu baax te xam ne Sëriñ Tuubaa kat li mat a fàggu lépp fàggu na ko. Te waxoon na Sëriñ Amsatu Jaxate na ko: Amsatu, sama dëkk bii, sama xasida yii, sama yoon wii, sama dëkk bi doon lu ma ci kenn dara. Kon ñun ñëpp nañ xam ne dañoo nekk ci biir ñaan gu nangu, dañoo nekk ci biir aaj ju faju. Kon nañ sant Yàlla bu baax te da gën a delloo suñ lépp Sëriñ Tuubaa te dox jëm ci moom. Bu ñu ko defee danañu gàttandu ci àdduna te fañ bëgg ëllëg danañu fa yóbbu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Inna rasula bi xadril mursal. Sëñ bi kon nag, sëñ bi yaa fi sëñ bi, bisimilah, bisimilah. Bisimilah. Amin ya rabbal alamin, amin, amin. Tàll. Amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin,